TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
النبي المنتقى النور أسمانا لوجه رحيم لم يزل خاطر رحمانا. مدات النبي المنتقى النور أسمانا لوجه رحيم لم يزل خاطر رحمانا. مدد النبي المنتقى النور أسمانا لوجه رحيم.
Jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Saliou Khadimou Rasoul, jërëjëf. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki talibé yëpp, di leen wax ne leen nu ngi fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikhul Khadim, fii ci jumaay Touba. Fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou wala amal seen ñetteel bi siyaar. Ñu war a dem fële ci Xelkom, fekk fi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a téwér. Di wax ne fii nag la ñuy déparé, war a siyaare ji Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Noo ngi wax mbokki talibé yëpp, yàlla nañ dem ci jàmm te ñëwaat ci jàmm te fekk fa jàmm ci barkeb Serigne Touba. Di wax nag liggéey la boo xam ne noo ngi ko doon taxawal ci 3 at ci ginnaaw, tàmbale woon ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Saliou. Mu joxoon ñu ndigal ñu dem ci magam ju baax ja, Serigne Cheikhum Serigne Saliou. Boobee ba tey ñu di ko ànd ak moom. Bii mooy ñetteel bi siyaar, ñu war a dem fële nga xam ne moo di Xelkom, daaray Daaru Sakoor. Ñu war faa fekke Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñi ngeen di gis sama ginnaaw ñooy waa fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou Mbacke Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy li nga xamante si nii mooy départ bi. Incha Allahu rabbi dinañ amale yéen ak yeneen jataay, incha Allah, bu ñu àggee Xelkom. Yàlla na ñëpp am jàmm, barkeb Serigne Saliou.
رضيت عن الباغي وخير خلقي وفي مدحي جواز تكاب الواسانا. رضيت عن الباغي وخير خلقي وفي مدحي جواز تكاب الواسانا. رضيت عن الباغي وخير خلقي وفي مدحي جواز تكاب الواسانا. رفعت إلى المختار لله مداة مدادي وأقلامي ولسان ميزانا. رفعت إلى المختار لله مداة مدادي وأقلامي ولسان ميزانا. محى الله أمرادا ناني بجاي أماني سوى قلبي نفى الله.
طيب المختار بالله أوتانا إذا قلت للمختار بالله خدماتنا كفاني بالباقي شقاء وسيطانا حميد على المختار برب الذي ما عيوب الناس ولي خاد غفرانا
حمدت على المختار
لرب الذي ما عيوب الناس ولي خاد غفرانا محل قدر لناوي بجاه منا إليه أوصل ما فاق جيرانا داني لإقدام نبي بساتي بأبي رحيما لم يزل خط رحمانا لإقدام نبي بساتي بأبي رحيما لم يزل خط رحمانا مدادي وأقلامي لماذا اليمّا كما ذات الشيطان والجهل والغم.
Bismillah, auzubillah, jërëjëf Serigne Saliou. Mbokki fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou, ñu ngi leen nuyu, leen ziare, di am mbégteeg bànneex dellusiwaat ak yéen fii ci seen ziar général bi nga xamante ne bii moom la ñamal chaque année, ren di troisième édition. Balaa kàddu gee sori, dañuy jox jëwriñ Ñang Baalo mu nuyoo.
Ahousubillah, bismillah, barkeb Serigne Saliou bi barakati Daam Mbakke, jërëjëf Cheikhul Khadim. Ñoo ngi fii ci daaray Xelkom Daaru Sakoor, fekk fi suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Saliou, ànd ak membre fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou bépp, biir réew ak biti réew. Ñu ñëw fii nga xam ne mooy Xelkom Daaru Sakoor, ñu fekk fi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ni nga ko waxee muy suñu troisième édition siyaare général bu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou.
Ziar général fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou, ren di troisième édition. Jëriñ Ñang Baalo, balaa kàddu yi sori, gis nga mbooloo mi, gis nga taxawaay bis bi, ana lan mooy sa kàddu jëmee ko ci fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou? Lan nga leen di yokk pour ñu gën koo def, pour fondation bi gën a jëm kanam?
Waaw, li may wax mooy fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, képp ku ci nekk xam ne day dox ci baatin. Dox ci baatin gi mooy yaakaar naa at mii nga xam ne moom la ñu génn ñëw di siyaare Serigne Cheikh, liñ ci financé ci ay daare alquranul karim ñu defar leen, yoo xam ne ñu ngi jàng alquran nawet buñ ko mënee jàng grâce à fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Liñ ci def ren, yaakaar naa ak lépp boo ko totalee li ñu financé, biñ ko xoolee 13 millions ëpp na ko. Kon loolu yi day mel ne liggéeyal Serigne Saliou ju mat sëkk la, ndax ci alquran la ñuy tàmbalee te ci alquran la ñuy yem, te Serigne Saliou nit mënu koo liggéeyal lu gën a fawxa alquranul karim. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, na nga xam ne daara ji nga bokk day dox ci ay ndigal, daara ji nga bokk day dox ci loo xam ne day jëmale alquran kanam, daara ji nga bokk day dox ci social di jàppalente, daara ji nga bokk day dox ci dimbalante, daara ji nga bokk day dox ci bëggante, daara ji nga bokk day dox ci taxawoonte ci biir mbokki talibé yi, ñoo xam ñu nekk ci biir réew ak biti réew, fépp foo mën a ne. Waa fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou ñoo ngi leen teg seen i gët, te sunu biir ak sunu biti lépp liggéeyal Serigne Saliou la. Mën naa am nag sunu biir yi jëmm boo ko xoolee gis saahir, sunu biir yi jëmm boo ko xoolee gis nitu àdduna, waaye sunu biir yi xol Serigne Saliou moo ci fees dell. Loolu mooy Ànd Liggéeyal Serigne Saliou.
Loolu mooy Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Niang Ballo ci kàddu yi am na solo trop. Daara ji di fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, bëgg nañoo a xam fan la jógee bëgg si fii ak fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou kan moo ko créé?
Waaw, fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou mën na noo wax ne taxawal gi leeral nañ ko ci jataay yu yaatoo yaatu. Day mel ne Ci taxawal gi kuñ naan Baye Abdoulahi Njing ak jëwrin Ñang Baalo muy man mi ngeen di wax ak sëñ Fallou Soumaré, amaana ñoo ci doon waxtaan ak ku ñuy wax soxna moom it Daaru Salaam ba taxawal fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Bi muy door nag, Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Saliou ci moo nekkoon sunu bunt, ñu ànd ak moom at moo xam ne dawuñ rafuñ anduwuñ sax ci ay ndigalam, lum ñu digal nu def, lu nu tere nu ba. Mu dem ba xam ne mu ne Pastef bi Ànd Liggéeyal Serigne Saliou di doxee ak pas-pas bi ak mbooloo mi ni muy yokkoo, kenn waru koo nangu ku dit ki fi toogal Serigne Saliou mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Mu boole ñoog Serigne Cheikhum Serigne Saliou. Sëñ Cheikhum Serigne Saliou bañ ñëwee ci ñun, lam nu wax mooy sëñ Bass da daa baax, waaye moom de mate na ko sëkk, waaye daan nañu dey sama digg ak yéen dama koo listixaar ba waxoon ñu ci ay bayit mooy summa alayhim li yebo imaana qad shaaba al islaama wal ihsana. Nee na listixaar na sunu diggante ak moom ba pare doog a ànd ak ñun. Loola nag di tawféex, tawféex jooju nag moo topp Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Ànd Liggéeyal Serigne Saliou daal la ñu Cheikh Mahamadul Bassirum Serigne Saliou waxoon, ab fondement bu dëgërul loo teg ci kawam day daanu. Téye naa liggéey ba fondement bi dëgër, lu ngeen ko teg mu tegoo ko, lu ngeen ko teg mu tegoo ko. Boobee ba tey juguñ ci taxawu daare alquran yi, duguñ ci dimbali ñi néew doole te feebar mënunoo faju, juguñ ci mbokku taalib bu tawat foo mën a ne ñu seeti la, buñ lay waree dimbali ñu dimbali la. Loolu ci la Ànd Liggéeyal Serigne Saliou di dox. Ñun amalub siyaar tabax daare alquran mënul ko gënal. Loolu mooy Ànd Liggéeyal Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Modou Niang ci kàddu am na solo trop. Ñu bëgg na xam bureau fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, maanaam ñaata nit ñoo fa nekk?
Waaw, bureau Ànd Liggéeyal Serigne Saliou amaana du ma takk nit ñi, waaye xam naa ne am na ay bànqaas yu am solo. Ba ca jiitu mooy jëwriñ Abdou Salam ak soxna Awa Jonn. Am na ay commission bu mel ne finance, jëwriñ Yoro Seck moo fa nekk. Am na communication, man mii di wax ak yow maa fa nekk. Bu dee culturel, Cheikh Moustapha Diop. Pilotage bi nga xam ne moo yor lépp luy yar ak teggin ci daara ji, Serigne Fallou yàlla nee na. Bu fekkee da ngaa dem ci li nga xam ne moo di organisation, jëwriñ Sadda Touré moo fa ne, moom it di jàmbaar. Am na ay soxna yu fa ne ñu maanaam ay toppi jëwriñ, waaye amaana li olof di wax ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li, waaye boo tënkee rek day yóbbaale mboolem seen jëwriñ ak jëwriñ son Dakar di jëwriñ Alassane Gueye. Di wax ne daal fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou moo nekk loo xam ne boo xoolee gis, boo lambee daj, daaniki sax duñ wax kenn naan ko liggéey bi lii la. Xool gis lambu daj, ñun noonu lañ ko tuddee. Danañ laaj mbokki taalibe yi lu mbokki taalibe yi man, waaye danañ leen ko defal ñoom fan lañ fiñ xam. Waaw, Ànd Liggéeyal Serigne Saliou noonu lay fonctionner. Teyit duñ jiital xaalis suñu diggante ak mbokki taalibe yi, dañ leen di teg luñ tegoo. Buñ ko attanut it, ñi jëwriñ yi ne ci biir xool nan la mën a baaxee, ñu jël suñu doole ak sunu temps ak sunu kattan defaat ko ci daara ji. Loolu Ànd Liggéeyal Serigne Saliou di doxee.
Jërëjëf, loolu mooy Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Jëwriñ Sëñ Modou Niang, bëgg nañoon xam daara ji ci fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, ku ci bëgg a bokk, ana ci yan tànk nga jaar ba dugg ci biir fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou? Ndax wax dëgg yàlla ay nit ak ay ñeneen ñi nga xamante ñu ngi bëgg a bokk ci biir fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, nan na ni def ba tàbbi ci biir fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou?
Waaw, Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, képp ku ci bëgg a tabbi, danañ la jox numéro yi. Da ngay jaaree ci jëwriñ Yoro Seck wala mbooleem seen jëwriñ boo xamante se nii dafa nekk ci zone yi, muy maanaam trésorier yi. Ñooñu boo jaaree ci ñoom danañ la dugal. Amaana xam naa ne waxtu yi du fi xaj ndax dañoo war a dem ci programme bi ci biir. Kon dañuy wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci Ànd Liggéeyal Serigne Saliou rek, danañ la jox ay numéro, boo ca jokkee incha allah da nga ca tabbi. Kon yàlla na ñëpp am jàmm, barkeb Serigne Saliou, yàlla na ñëpp am jàmm. Serigne Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëf.
Jërëjëfaat Serigne Saliou. Jëriñ ak Mbaalo ndeysaan moom la ñu àndaloon ci témoignage yu am solo yooyu. Di sant waa groupe fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou bépp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Ange billah, bismillah, jërëjëf Serigne Saliou. Mbokki fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, ñu leen nuyu, leen ziare, dem mbégteeg bànneex del siwaat ak yéen ci seen troisième édition ziar général. Tey ñu ngi fi ci Xelkom. Balaa kàddu gee sori, ñu jox suñu jëwriñ Abdou Salam mu nuyoo.
Aouzu billahi samiil alim min iblisa seytaan rajim. Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawri dawaani wa tamkin. Fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa haddaban wa fahma. Ginnaaw ba nu sante yàlla, julli ci alayhi salaatu wa salaam, noo ngi sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu baax, di ñaanal Cheikh Amadul Muntaxa al xalifatul am di taifatul muridiya, noo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale bu baax Serigne Cheikh Amadou Mbacké moom Serigne Saliou, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootuk Serigne Saliou gépp. Waaye di ziare, di ko ñaanal Serigne Hamdi Fall moom Serigne Moudou Mbend ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ba yéene ji moom ci liggéey Serigne Touba ak Cheikh Fall sunu borom kàttanal ko. Di nuyu ñëpp nag, di ziare ñëpp, di ziare nag bokki fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou. Ni nga ko waxee nag, tey ñu ngi fii Xelkom, troisième édition ziar annuel fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou.
Troisième édition fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou tey fii ci Xelkom. Ñu ngi taxaw ak jëwriñ international, jëwriñ Abdou Salam. Jëwriñ Abdou Salam, bëgg nañoon xam fondation bii di Ànd Liggéey Serigne Saliou, ana ci yan tànk ak ci yan jéego loo dox ba si fi mu si tey?
Waa ci tànki ak jéego yim dox nag moo di xeeñtu liggéeyub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi, waaye nag di xeeñtu li nga xam ne mooy liggéeyub jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou ji nga xam ne dundum gi yëpp ak da koo jeexal tàkk ci lislaam, waaye jeexal ko tàkk ci liggéeyal Serigne Touba, waaye jeexal ko tàkk ci tërbiya ak yar, mooy himma ci la jeexal léppam ak yitte ju kawe. Tànk yooyu nag la fondation And Liggéey Serigne Saliou di xeeñtu, am pas-pasum nag taxawal liggéey bi nga xam ne moo di liggéey fondation And Liggéey Serigne Saliou. Bi ñu ko taxawalee ba léegi nag, Serigne bi defal nañu ci tawféex ba tànk yi ñu amaloon ba taxawal ko nag, gis nañ ne waxtu wu nekk mi ngi yokk, ndax li taxoon ñu sosoon ko moo di fexe ba mën a liggéeyal Serigne Touba, waaye fexe ba ni ñuy liggéeyal Serigne Touba mooy def ndaw ñi xam-xam ci ñoom, waaye def ci ñoom nag yitte ju kawe ba nga xam ne li ñu bëgg seen diggante ak Serigne Touba nag danañ ko am seen kem kattan comme ni ñu ko bëggee. Xemmemte fondation And Liggéeyal Serigne Saliou daal lii la Serigne Ridial wax.
Jërëjëf jërëjëf Abdou Salam, kàddu am na solo trop. Maanaam daara ji di fondation And Liggéeyal Serigne Saliou tey di seen troisième édition ziar général, ana lan nga yëg ci mbégte ak bànneex, jërëjëf Abdou Salam Tine?
Waaw, mbégte mu kawe rek, mbégte moo xam ne ñun sax mënuñu koo biral ci suñu diggante ak mbokki taalibe yi, ndax nit ku ne maanaam bëgg na su wootee ñëpp wuusi ko. Dañuy gis ne fondation And Liggéeyal Serigne Saliou waxtu wu wootee nit ñi danañ ñëw ak ni ñu mane, waaye li mbooloo mi di néew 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 néew, bu ñu ñëwee danañ ñëwee pësteef, waaye danañ ñëwee pas-pas boo xam ne wóor nañu ne ñii Serigne Saliou rek a leen ñor. Mbégte moomu ñu yëg nag ak coono yi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy jànkoonteel ngir di ñëw ci ziyaar yi, ku ne xam na ne wàccaayu ziyaar dafa metti. Coono yi mbokki taalibe yi di jànkonteel ak yitte ji leen sëriñ bi jaral mooy xeeñtu jëmmi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Mbégte moomu la ñuy am ngir di mën a recevoir ñëpp bu ñu ñëwee nag ñu jàkkaarloog ki nga xamante ne bi moom la Yàlla dogal mu wuutu fi Serigne Touba Cheikh Saliou te mate ko sëkk, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ngir ñu jàkkaarloog moom te mu wóor ñu ne bu ñu jàkkaarloog moom jàkkaarloog nag jëmmi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ji. Yërëm ci nag loolu ba nga xam ne mbokki soxna yi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu bokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom sëriñ bi te mënuñ leen ci jëf ji benn yoon, ñoom ñu am jiite ju kawe ci jëf ji lool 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 lool. Coono yi ak xat-xati jamono fi mu toll, ñoom ñu am wàccuwaay boobu ngir di ko ñëwee ak suñu mbokki góor Yàlla yi. Mbégte moomu daal la ñuy àndal waxtu wu ziar annuel fondation And Liggéey Serigne Saliou taxawee, ba nga xam ne dañoo wóor ne duñ fi fekk jëmmi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, waaye dañ fi fekk jëmmi Serigne Saliou Mbacké mu toog recevoir fondation And Liggéey Serigne Saliou. Mbégte moomu daal lañ ciy am, waaw.
Jërëjëf jëwriñ, ndeysaan kàddu am na solo trop. Ana lan mooy sa kàddu gu mujj ñu dellu ci tey?
Waa xanaa di soññu bokki taalibe yëpp, di wax ne na ñun ñëpp nañu gën a góorgóorlu dem jàngi suñu diine, mooy suñu faradul ayni ñun ndaw ñi. Ginnaaw bu ñu jàngi suñu diine nag, ngir ni ñu ko suñu borom santale, mooy nañu dem fonk waajur yi nag te dem liggéeyi. Bu ñu liggéeyee pare nag dem liggéeyali Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax kat Serigne Touba li mu fi bàyyi moo di jaamu Yàlla ak liggéey, te jaamu Yàlla ak liggéey googu moom ci la Serigne Touba Cheikh Saliou jeexal léppam. Moo di bi ñu ko gisee ba ni ñu ko noppee gis moom Serigne Saliou, léppam da koo jox Yàlla, léppam mu jox ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy jaamu Yàlla ak liggéey, muy yar ak jàng ak jàngale ci ndaw ñi. Kon daal ñi ngi soññu ñëpp ne nañu gën a góorgóorlu ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ngi soññu ñëpp, li ñu bëgg a wax lépp mënuñ ko wax ndax mbégte mu yaatu bàyyi di jaar. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dellusiwaat ak yéen ci seen troisième édition ziar général. Tey ñu ngi fii ci Xelkom taxaw ak jëwriñ Sada Touré di jëwriñ organisation. Jëwriñ Sada, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu baax di fay nuyoo Baye Ridial Seck, di nuyu mboolem élément fondation And Liggéey Serigne Saliou. Comme ni nga ko waxee, ren mu nekk suñu troisième édition si biir fondation And Liggéey Serigne Saliou si Xelkom ji. Bismillah.
Jëwriñ Sada, bu ñu doon wax organisation, ana lan mooy organisation?
Waaw, organisation mooy mbooloo moo xam mbooloo mu bennoo, mbooloo mu nosu, mbooloo mu jaayante ak sëriñ bi, jël seen dërëm dugal si liggéey bi, jël seen temps jox sëriñ bi ba noppi lépp lu xam sëriñ bi woote na ñëw si mujj, ñëw si njëkk. Ndax tey mbooloo kat amaana ñëpp dinañ bëgg liggéey si mbooloo mi, waaye amaana dina am ñu néew ñoo xam si dinañ nangoo def sacrifice yi organisation def. Kon nag tey buñ gisee mbooloo mi ñu tuddee mbooloo organisation, yow xam nga si dara. Tey ñoom dañ jël seen temps bu ne une semaine la wala un mois la, temps boobu yitte yi ñu jëm mooy muñ laa wax te duñu wax si organisation, mënu ñëw jëf te maanaam duñ jëf si loo xam si day jagal liggéey bi. Mbooloo mooy mbooloo organisation, mooy mbooloo mu nos moo xam si lépp lu doxal liggéey bi, lépp lu jagal liggéey bi, ñoom si noonu lay nekk, mooy mbooloo organisation.
Loolu mooy mbooloo organisation. Foofu nga nekk di organisation, Képp ku fa bëgg a bokk, yan sart lay matale pour bokk fa?
Waaw, jërëjëf. Bokk gi moom mooy nga bokk si daara ji. Ginnaaw ba nga bokk si daara ji tamit, nga xam sart daara ji. Maanaam sart daara ji mooy bu nga ko waxee mooy li tënk membre fondation And Liggéey Serigne Saliou yëpp. Ngay fexe ba matale 1000 francs yi ñu laaj si zone yi, ak tamit lépp loo xam te waa organisation tënk leen, ngay fexe ba maam ngay matale loolu. Ndax tamit loolu mooy njariñ li, ndax nit amul benn liggéey booy dugg te am sart yu ñu lay tegal. Moo xam bërëb bi ngay liggéey la, wala boog moo xam fa ngay liggéey la, maanaam nga doon fa surga. Am maa lu mu si mën a doon, war nga am ay sart yoo xam ne da nga naan sart yi kat si ngay jaar, sart yi heure boo ko tegee kat xamal ne liggéey bi mu nga say génn. Organisation am nañ sart. Sart mooy nga matale daal di sasi, maam lépp lu ñuy war si liggéey organisation amul ba amul benn gàllankoor, benn ngànt boo xam ne ngànt farata la, maam nga teew si liggéey bi. Lii mooy sart organisation.
Li mooy sart organisation. Jëriñ Sada, ana lan mooy sa kàddu gu mujj? Comme que dafa xat moom tey, li ñu war a def daa bari.
Waaw, kàddu gu mujj gi de mooy sant. Waaw, wax dëgg ne sëñ Ba waxoon nañ ko daaw, dañ koy waxaat ren. Mooy ñun sant nañ sëriñ bi bu baax. Waaw, ndax xam nañ ne lépp luñ def si liggéey bi wala lépp luñ jëf si liggéey bi, buñ geesoo dinañ gis njariñ la. Ëmpalewul mukk suñu diggante ak sëriñ bi. Xam nañ tolluwaay bi, xam nañ li ñuy sëriñ bi jaral, te xam nañ li ñuy sëriñ bi mënal. Ëmpaluwul, maanaam bu ma wax man ëmpalu mooy li may jublu wax sama diggante ak mbokk taalibe bi, nan xam kan mooy sëriñ bi, nan may maanaam sikk sàkk sëriñ bi. Am ñoo xam ne dañuy dégg sëriñ bi dañ koy sikk sàkk, maanaam bu nu waree jëf dañuy xalaat. Murit warut a jëfal sëriñ bi di xalaat. Murit sëriñ bi waru lay woo nga insister. Amul benn temps boo xam ne war nga koy perdre sëriñ bi. Ñun daal li taal tolluwaay bi ñu amee si liggéey bi mooy nañ soñ ñëpp góorgóorlu, ñu xam ne liggéey bi jëf la. Fondation And Liggéey Serigne Saliou, ni nga ko waxee mooy slogan mooy laaj lu ñu mën, def ko fu ñu xam, ba noppi ëmmal ñëpp yiw. Lii mooy kàddu yi.
Baax na, jërëjëf jërëjëf Sadou. Ñu ngi fi nekk ak jëwriñu santé. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp rek, kulluhum ñu ngi la ñuy nuyu. Waaw, bisimilah.
Nga nekk ci commission bi di santé, lan mooy santé?
Maanaam ñu ngi ci commission santé di saytu wàllu wér-gu-yaram yi askan wi ak ñi fi teew. Nga xam ne dañoo indi benn clinique d'urgence rek pour di dimbali ñi nga xam ne ni am nañ tuuti tuuti ci jafe-jafe wér-gu-yaram rek. Moo tax ñu am mobiliser nit ñi ak nit ñi ngir ñu mën a wóyal ak ñoom, ndax santé moom avant tout c'est santé et après tout c'est santé. Boo amul wér-gu-yaram doo mën a nekk ci ziar bi, boo amul wér-gu-yaram it boo ñibbee doo mën a savourer ziar bi. Moo tax ñu def fi benn clinique d'urgence ngir xettali ñi nga xam ne ni xaw nañoo lott tuuti ci yenn yi. Waaw, loolu daal moo fi nekkagum jamono ji.
Macha Allah, depuis ba ngeen fi dalee ñëw ba léegi, bii mooy ñaata année ngeen fi dalee ñëw?
Waaw, ren moom mooy 3 ans tam, ren mooy 3 at. Naa par rapport nag ak année yi moom, y a l'évolution kam, ndax at mu jot rek di nga gis yokkute ak effectif bi nga xam ne ni moom nga amoon. Moo tax waaw, ren daal mooy ñetteelu at bi moom.
Ah, ren mooy ñetteelu at bi. Kon ñu tënk ko rek, ana lan mooy sa kàddu gu mujj jëmee ko ci waa fondation And Liggéey Serigne Saliou en tant que waa santé?
Waaw, xanaa ñu gën a góorgóorluwaat rek, xam ne santé moom lu ci waay def it ci nit ñi lay dellu si waat rek, ndax léeg-léeg moo am ay jafe-jafe ci wàllu koom gi wala wàllu budget bi ngay tënk ngir nga mën a amal par rapport ak couverture bi war. Waaye boo xoolee évolution yu njëkk yi, année yu njëkk yi, presque boo xoolee budget ay 15 000 nga amoon, ren am nga benn yokkute, kon sant Yàlla la xam.
Waaye ñu ngi ñaan gars yi ñu nga xam ne ñoo yor finance ñu gën a xam ne médicament moo cher quand même. Léeg-léeg nga laaj benn budget bi ñu ne bëri na wala cher na affaire yooyu, waaye ci garab yi la, du ci ñun kam, ndax ay garab daa cher. Nit ñi ngay indi àndal da ngay am ñoo xam da ngay ànd ak ñoom indi leen, te par rapport ak li ci nekk yëpp daal sant rek moo ko mun a xam. Waaw, ñu ngi ziare ñëpp di baaluwaat ñëpp ak.
Tey di troisième édition ziar général, ñu ngi fii ci Xelkom. Balaa kàddu gi sori ñu jox jëwriñ culturel, jëwriñ Sëñ Moustapha.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaaraat baax, di la jox seen wàccuwaay, di la ñaan a jàmm, xéewal mu ci rafet, sama borom yàgg ñoo def ñu doon ndawi sëriñ bi si doole xasida yi. Ah, xanaa di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi ni muy doxee saa yu ne, nga xam ne tey day ñëw joxe ci kàddu culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou ci wàccaayam CRM ak doxinam ci CRM ak melokaanam ci CRM. Waaw, culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou moom ab sartam pour nga bokk si moom loolu lu yomb la, mooy bu fekkee jug nga ngir maanaam fas yéene melokaan yin mel ak melokaan yi ñu doxalee, bu si bëggee ànd rek maanaam yow dugg daa dugg si culturel bi day yomb lool. Ba tax na culturel bi nga xam ne mboolem membre yi fi nekk ngir sànq ngir seede man li ma la wax sànq wan la ñoom dañuy ñëw defar leen ngir jëm sëñ bi. Nga xam ne diggante le 26 ak mai léegi nii liñ jàng si xasida ak alxuraanu karim ak zikrullahi mi ngi toll si 4 865 953. Te loolu mën nañoo xam ne diggante le 26 mai léegi lii yàggul. Léegi lu mel noonu nag te fekkee am na ay ndaw yu koy def te yàlla xam na ne ñi ko def 29 personnes la, 29 personnes ñoo ko def, 4 millions lu teg ñu jàng ko, moo xam kaamil alxuraan la, moo xam zikrullahi, mu pare danaa ko séparé leen lu ne lu mu doon. Kon loolu ay ndaw bu ndee ba taxawal ko ci diggante le 26 mai ba le 21 juillet bi mën nañoo xam ne kon yaakaar am na ci ndaw yi. Kon sëriñ bi kon li mu bëggoon ci ndaw yi kon culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou kon mi ngi koy mottalee. Nga xam ne kon lim jàng ci wàllum kaamilu alquraanu karim mi ngi toll si 406. 406 mooy 406 nga xam ne jàng nañ ko ci ay kaamil, bokkut ak maanaam chaque semaine kaamil yi ni wàccee. Lii diggante le 26 mai léegi liñ jàng si xasida, nombre xasida mi ngi toll si 1 million 972 731. Te boo xoolee loolu li ma wax sànq rek si 30 personnes ñoom ñoo ko séddoo si seen biir. Bu dee wàllum zikrulaahi la nag, zikrulaahi istixfaar yi yëpp da si bokk, moom la ñu boole mu nekk benn. Loolu day nekk 2 millions 638 788. Kon loolu lépp boo ko boolee kon mu nekk 4 millions ak lu teg. Te loolu lépp moom nga xam ne kon taxawaayu fondation And Liggéey Serigne Saliou mooy jëlaat ndaw ñi defar leen ñu gën a sóobuwaat ci yoonu yàlla subhanahu wa taala, gën a sóobuwaat si jàng bi. Ndax lii day sëmbal lu bari, ndax li muy sëmbale lu bari mooy dana dem ba image bi bu nee ba gis ko ba xam ne lii nombre yi ñoo ko jàng, fas yéene leen déwén maanaam nombre yi gën a yokk ci ay personnes, waaye déwén bëgg nañ bu ñuy ñëw ñu indi 10 millions ak lu teg. Waaw, kon loolu moom fas yéene nañ ko baax a baax, waaw.
Baax na, jërëjëf jëwriñ. Xam naa dañ koy tënk rek ndax li ñu war a def dafa bari lool. Ndeysaan, ana lan mooy sa kàddu gu mujj jëmee ko ci fondation And Liggéey Serigne Saliou, rawatina fi nga bokk di culturel?
Waaw, sama kàddu gu njëkk nag, sama kàddu gu mujj nag mooy di am lu ma fàtte leeral, di ko leeral mooy sous commission yi nga xam ne mi ngi si biir culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou ngir feeñal maanaam yéene gi ak ñoom liggéey bi ñu bëgg. Ndax am na daara joo xam ne mi ngi si biir bànqaasu culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou, kooku chaque semaine nañ ci wàcce kaamil. Amaana beneen bànqaas boo xam ne bi ñu woowee pilotage. Pilotage mooy moo yor bépp wàllum yar ak teggin, moo xam góor a jigéen di jaxasoo wala maanaam ñuy def leneen wala leneen su noonu, lépp loo xam ne neexul yàlla moom mooy teg si yoon. Nga xam ne pilotage googu maanaam dëgg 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 moom mooy xoolu culturel. Nga xam ne kon loolu maanaam mënut a ñàkk si am mbooloo. Mbooloo dañuy fu nu mën a dajee faa mu am kuréel boo xam ne ñoom ñoo leen di saytu, di leen yar, di leen si yoon. Amaat sous commission boo xam ne wareef la soxna yi muuru, loolu mënut a ñàkk ma leeral ko. Mooy ay soxna yoo xam ne ndax buñ ko jaawalee daara ji am na si ñoo xam ne ay jigéen lañ, waaye bu ñuy ñëw si daara ji ñoom la ñu muuru, buñ demee di nekkaas leen. Waaye léegi nag biir culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou dafa ibbi beneen bànqaas boo xam ne dañ koo tuddee wareef la soxna yi. Wareef la soxna yooyu noonu mooy képp koo xam ne jaayante nga ba dugg foofu, Foo mën a jaar ak lu mën a doon, fu la mën a fekk ak melokaan bu mën a doon, sa muur sa bopp da nga koy muur, da ngay bàyyi mees, di bàyyi xeesal, di bàyyi maanaam di sol lu fant wala lu xatta wala xeetu yu mel noonu. Kon loolu lépp kon day nekk si biir culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou. Kon loolu mënu woon a ñàkk kon ñu leer ko. Lu mel ne ay daara xam-xam ak yëpp yëpp mi ngi fi. Képp ku bëgg a jàng fere ijji wala lu mën a doon, lépp rek mi ngi sous commission culturelle fondation And Liggéey Serigne Saliou.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.